Salaamaaleykum mbokk internet yu El Vision Média, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di amaan mbégte ak bànneex saa su ne di leen retrouver. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Parcelle, ci fi nga xamante ni mooy case ba. Ñu fekk si fii ñaari artistes ñuy def li nga xamante ni mooy comédie musicale, muy Fak Art Tasaare ak ki nga xamante ni mooy Général. Général, yaa yor micro bi. Général, maa ngi leen nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy internet yu El Vision Média ak ñi lay seetaan ñëpp.
Ku baax, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la siyaare bu baax, di nuyu tamit ñi ñuy seetaan ak suñu mbokk xarit yi fi toog, ku si mel ne Latir Mbaye, Papa Bana, Cheikh Thiam, Youssou. Maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, su ma limee juum.
D'accord, ma jox ki nga xamante ni mooy Wasaare. Wasaare, maa ngi lay big up.
Waaw, maa lay fay. Waaw, di nuyu ñëpp rek, comme ni ko général waxee, di nuyu ñi nga xam ñoo toog fii ñëpp, ñu leen nuyu, amuñ seen fay quoi.
Lan mooy Wasaare? Wasaare, pourquoi Wasaare?
Non, tasaare la.
Tasaare, Tasaare daal.
Waaw, tasaare. Waaw, tasaare benn tur la rek boo xam ne gars yi ma ko jox. Waaw, tur bu dafa ma neex quoi.
Gars yi jox la ko noonu rek.
Gars yi jox ma ko, waaw.
Nga jël ko.
Ma jël ko téye.
Alors Général, pourquoi Général? Général ca armée bi lañ ko xamoon.
Ah, yow boo nee général wax nga lépp. Général mooy lépp.
Mooy lépp.
Waaw.
Yaay général ci li ngay yëngu wala?
Maay général ci lépp.
Ci lépp.
Ci li may yëngu leneen ak leneen, maa ci général.
Yaa ci général. Donc tey ngeen am benn groupe boo xamante ni mooy Fak Sar.
Fat Art la.
Fak Art, autant pour moi, Fak Art. Tey lan mooy Fak Art?
Waaw, Fat Art ay jeunes yi ndangoo liggéey la rek, nekk fa bëgg seen bopp lool, nangoo jàppale Tasaare ak général, topp suñu ginnaaw, lu ñu leen wax ñu def, lu ñu wax ñu def. Youssou ngi ne mooy président bi, mooy président Fat Art. Keneen toog nekk ku ñu jàppale, ku ñu bëgg lool, di jël lu ne di def si ñun. Vidéo bu ñu dugal YouTube, kii moo tax ñu dugal ko. Jëmu jee toog, maa ngi koy nuyu à passage bu baax, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaam, di ko wax aw ma fayam.
D'accord, tey ñu gis ni yéen comédie musicale mooy li ngeen xamante ni moom ngeen di def. Pourquoi ngeen choisir tey comédie musicale di ko def?
Comédie musicale dafa nekk li nga xamante ne dañ ko mën, maanaam dañ ko opté ba pare mën ko. Ñun daanaka dañoo yàgg si art.
Depuis quand ngeen si dugg?
Mun naa ne Tasaare ak général bu mu faloo matagul 2 ans, mais art dañ si yàgg. Bu dara dul dara, dañoo yàgg si art, def nañ lu ne si art ba Yàlla tey xiir ñu si lii, ñu ànd ak moom, nar a liggéey ak moom, nar a téye comédie musicale bi. Defaguñ dara nag, dañuy foo nii rek. Dañoo bëgg a dem ba posé nii rek, buñ demee ba posé, ngay gis lu ne.
Instant yéen comédie musicale kese ngeen di def wala am na leneen lu ngeen koy booleel?
Dañuy danser en même temps.
Ngeen di danser en même
Dañuy danser en même temps, dañuy ànd ak sama gars yi toog di dem programme di ko toj, ku ñu woo ñu wuy si la.
Ku leen woo ngeen wuy si ko.
Waaw.
D'accord, ma jox Tasaare. Alors Tasaare, comme ni ma ko laajee général, tey pourquoi ngeen choisir li nga xamante ni mooy comédie musicale ni moom ngeen di def?
Non, comédie musicale li tax ñu koy def mooy bëgg-bëgg la, te yaakaar naa nit ki loo bëgg, Yàlla suñu borom leen si jàppale. Man bëgg-bëgg moo ma dugal si comédie musicale, amul leneen, bëgg-bëgg la rek. Dama ko bëgg, en même temps dafa ma neex, moo tax ma dugg si.
Comédie musicale bi yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, bu baax sax, gis sama bopp moo tax ma toog nii di.
Léegi tey ñu ngi woon ci, ñu ngi sax ba tey ci li nga xamante ni mooy coronavirus. Coronavirus bi mu ñëwee ba tey, artistes yi xaw nañoo sonn, comme yéen ñi nga xam te yéen a yëngu ci wàllum art. Ñu suspendroon activités yi, tëjoon saal yi. Fi mu toll nii tijjiwaat nañ ko. D'abord biñ ko tëjee, lan ngeen doon dund?
Non, lu metti, gars yi doon dund lu metti sax, lu tar, ndax xam nga aar bi moom dafa yaatu, te xam nga rek nit ñëpp buñ toogee, kenn ku nekk tëggoo defoo dara, day metti sa côté, xam nga. Mais instant yi comme que bàyyi nañ lépp, xam naa gars yi ku nekk dana dellu si li nga nekkoon.
Nekk dina dellu si lim nekkoon.
Waaw.
Est-ce que tey boobu ba léegi am na benn activité boo xamante ni defagu ngeen ko?
Non, actuellement defaguñ dara, mais génnoon nañ benn son.
Benn son ngeen génnee?
Waaw, génn nañ benn son.
Ci lu muy wax son bi?
Son bi Bundux la tudd.
Bundux.
Waaw, Tasaare général.
Bundux mooy lan?
Non, bundux benn moo la rek, benn terme moo la, xam nga rek.
Lan moo tax ngeen bëgg yéen yenn termes yu xaw a kii?
Waaw, xam nga fii Sénégal la di, da nga fàtte du kaa de, yaa ngi Sénégal toog.
Waaw, maa ngi Sénégal, moo tax ma wax lu loolu.
Voilà, moo tax nag terme yooyu daa war di ñëw naa, am na yeneen terme yu war a ñëw.
Mais bundux mooy lan exactement?
Bundux.
Waaw.
Après naa la ko tegal.
Da nga ma ko tegal.
Waaw.
Ok général, comme ça ni ko waxee, tey yéen a ngi dóor benn son bu tudd Bundux.
Waaw.
Laaj naa ko Bundux, neen dina ma ko tegal après, mais son bi ci lan lay wax exactement?
Son bi mun naa ne maanaam comme boo déggee comédie musicale, son bi dafa ànd ak comédie. Ba pare ànd ak rythme mbalax. Maanaam ku ko déglu di nga ci yëg sa bopp.
Dëgg la.
Man yow mii xam naa ne balaa ngaa ñëw bundux nga. Ni nga ñaqee nii bundux ku dul doo ko fecc te doo ñaq.
Bundux. Non, man moom duma bundux.
Saa yi loolu bul ci weranteeg man.
Ah, est-ce que mën ngeen ñu si ñamal tuuti rek ci bundux?
Dana lañ ci ñamal tuuti.
Ah.
Balaa ngaa jógee fii dinaa ci ñamal maak sama gaay yi.
Waaw. D'accord. Ñu ñëwaat ba léegi ci li nga xamante ni moom laa ko laaj sànq ci mooy ci contexte bi ñu nekk muy Covid 19. Gisoon nañ état bi appuyé woon na artistes yi. Yéen, est-ce que au niveau de Parcelles fii nii, yéen bi ñuy appuyer artistes, yéen jotoon ngeen seen part?
Non, actuellement jotuñu suñu part, mais ñu ngi doon waxtaan ak suñu manager. Dañu waroon gisante ak ministre de la santé, mais ba tey nii gisante wuñu parce que corona bi dañ ci kii gars yi daal, maanaam génne nañ ci son, génne nañ ci clip.
Mhm.
Maanaam way nañ gars yi dajaloo beeg, xam nga set setal beeg, comme ni ko gars yi di wayee rek.
Mhm.
Génne nañ ci son, génne nañ ci clip. Ñu ngi waroon gisante tam ministre de la santé, mais malheureusement ba tey gisanteeguñu moom.
Mhm.
Mais ñu ngi déglu ba tey daal.
Gisante yéen a ngi déglu ba tey.
Ñu ngi déglu ba tey, waaw.
Tey jii nii art bi ngeen nekk muy comédie musicale bi, ba ngeen ciy dugg tey amoon ngeen seen autorisation parent?
Am nañ ko. Am nañ ko bu baax.
Bàyyi nañ leen ngeen dugg si.
Sama yaay ngi nii sax, woote yàllaa gën a gaaw bu nit. Sama yaay ngi nii mooy naan salaamaaleykum, woote yàllaa gën a gaaw bu nit.
Maaleykum salaam. Bu nit. Tey bu ngay dugg ci comédie musicale bi amoon nga accord am?
Amoon naa accordam bu baax, waxtaan ak sama manager, waxtaan ak ñëpp.
D'accord. D'accord.
Danse la may aaye, mais munul ñàkk, mais dinaa ko def.
Danse bi.
Waaw.
D'accord.
Ndax li may liggéey def ci yaa ma gën a xam.
D'accord. D'accord, joxal kii tasaare. Tasaare saay moom dégg nga nee na am na autorisation. Yow est-ce que tey amoon nga autorisation?
Waaw. Non, man moom ndeysaan daa fekk sama waa kër dañoo judd rek neex.
Neex.
Waaw.
Neex comme?
Maanaam
Mais tasaare yow neex nga de.
moo xay moom laa lay wax nii, moom laa lay tegal nii.
Seen waa kër neex bu demee nekk ay comédien daal.
Waaw, maanaam dañoo judd rek neex. Waa kay, mais ñoom dañ ko jëloon nag téye ko, ne duñ ko tas.
Téye ko comédie bi. Waaw.
Man ma génne ko tasaare ko.
Yow yaa koy tasaare.
Waaw, loolu mooy tasaare bi.
Loolu man sax mais daal kon ça veut dire que ni ba nga ciy dugg ñoom àndoon nañ ci.
Waaw, anoon nañ ci, ah, anoon nañ ci de, mais du ñàkk am ñu bañ mooy loolu.
Àndoon.
Mais boo demee ci biir après gars yi dañuy apprécier nice, dañuy nangu.
Waaw. D'accord. Avant ngaa dugg ci art bi, ni nga doon gisee art bi ak bi nga duggee ba ci biir ni nga fekkee art bi, noo ko gisee?
Non, début moom métti na de, début moom métti na trop trop trop. Da nga dégg lu ne, barki Serigne Sall, da nga dégg lu ne, lu ne da nga ko dégg, mais da ngay gëm sa bopp, am fulla, am fayda si li ngay def rek. Te xam nga Sénégal dafa gaaw a yobaate. Mën nga def comédie kafre, mais boo génnee ñu yaakaar ne yow li nga def si télé bi moo nga def ci mbedd mi.
Noo koy dundee loolu?
Loolu da nga koy gérer nice. Ñaari kanam laa yor. Tey bu ma defee li may def ba pare, bu ma la paree, boo su ma la rombee da nga naan kii du tasaare.
Te xëcc fulla bi quoi.
Waaw, loolu mooy fula di.
D'accord.
Ak comme di ñaari yoon amul de.
Ok. Donc général, yow comme ni ma ko waxee tasaare, avant ngaa dugg ci art yaa ngi doon gis ni muy demee.
Waaw.
Bi nga duggee ba ci biir nekk acteur, dund bi ak yooyu noonu noo koy dundee?
Waaw, aar moom dafa nekk li nga xam ne dafa yàgg ba pare métti. Boo si door a dugg di nga dégg lu ne, da ngaa ñàkk fayda, amoo choix, demal defi lii, nga topp ñii, nga topp nii. Parce que fii Sénégal la, ku nekk ak sa bëgg-bëgg, ku nekk ak ci la yàlla xiir. Man aar la ma yàlla xiir, pourtant mënoon naa defi leneen, mais defuma ko, mais ci aar la ma yàlla xiir. Ba ma juddoo ba tey ma bëgg ko di ànd ak sama gaay yi. Su ma defee lu dul yoon ñu teg ma si axe.
Tey seen groupe bi tey ban programme bu mag tey ngeen participer gum?
Programme bu mag?
Waaw.
Participé guñ benn programme, xanaa di waajal rek ci kanam dem Ibro Naajo ba toj fa.
Toj fa.
Waaw.
Kon pour l'instant daal participer goo leen ci programme yu mag yi.
Non, ndax Covid 19 bee taxoon.
Covid 19 bi mee taxoon. Mais avant Covid 19 bi yéen a ngi doon def ay activités quand même.
Waaw, doon dem ak di dem fu ne kay.
Di dem fu ne.
Ji nañ fu ne. Waaw.
Tey ku leen soxla tey pour ngeen ñëw ngeen defal ko comédie, peut-être après dinañ dugg ak suñu mbokku bongo maan yi nga xamante ni ñoo toog nii. Tey nu muy demee?
Waaw, ku ñu soxla boo jaaree fi nga war a jaar.
Ci fan maanaam?
Ci manager bi.
Ci manager bi.
Boo gisanteeg moom.
Seen manager nu mu tudd?
Maodo.
Maodo.
Maodo Malick.
Moo yor lépp.
Moo yor lépp, boo waxtaanee ak moom. Maa kii amuñu problème, amuñu li ñuy décider. Soo waxtaanee moom bu la nee waaw rek buy bu ñu dem.
Ngeen waaw ngeen dem.
Ñu dem.
Waaw, d'accord. Donc comme suñu mbokku bongo maan yi xam naa ni dañoo xaw a yàqamti. Dañoo bëgg a dem, dañ leen di dugal comme ça ngeen def benn kii bu ndaw.
Waaw.
Waaw, dugg si leen, ñëw leen. Ñu def benn kii bu ndaw.
Waaw, sama gaay yi. Waaw.
Alors jàmbaar, maa ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Tur bi nan la?
Tur bi Latir Mbaye la.
Latir.
Latir Mbaye.
Latir, depuis kañ nga commencé bongo?
Ah waaw, man de yaakaar naa boo déggee Mbaye xam ni doomu géwél laa, te yaakaar naa ni aar moom dafa nekk ci man. Man moom damay judd ci aar, moo tax lépp lu nekk ci aar rek dama koy def.
Danga koy def.
Waaw, te dem kenn jàngalu ma nag, damay juddu rek def ko.
Bongo bi nii kenn jàngalu la?
Mukk ci àdduna, damay gis nit ñi di def rek mu am fit ba dee def ko.
Yàlla may na la kon.
Te lu ma ci def it nit ñi bëgg.
Nit ñi bëgg.
Maa la wax.
Loolu peut-être internet yi après boo defee sa prestation dañ ci xam dara. Jàmbaar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi nan la?
Papa Bana la.
Papa Bana. Papa, kañ nga dugg si wàllum bongo ak aar bi maanaam?
Man depuis ba may nekk xale ba léegi maa ngi aar.
Yaa ngi aar.
Waaw.
Noo gisee aar bi?
Waaw, lu ma bëgg la, lu nekk si man la. Dama juddu fekk sama waa famille ñëpp di aar. Man famille Banaya laa bokk. Ku leen xamul dégg nga leen. Moo tax dama war a aar.
Moo tax daa ko war a aar. Donc loolu la mooy li nga xamante ni moom la daanelee. Léegi dañ leen di bàyyi ak ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi, ngeen am loo xamante ni loolu ngeen leen di woon.
Dama naan nuyoo, ñun dañuy nuyoo, waaw waaw.
Hey, nuyoo, ñun dañuy nuyoo, si si.
Nuyoo, ñun dañuy nuyoo, waaw waaw.
Hey, nuyoo, général damay nuyoo, ah bon.
Nuyoo, ñun dañuy nuyoo, si si.
Xoolal, hey nuyoo, ñun dañuy nuyoo, si si. Hey nuyoo, man damay nuyoo, ah bon, hey.
Général tas na dëkk bi, yow xanaa neex.
Hey, Tasaare tas na dëkk bi, yow xanaa neex.
Nga naan général tas nga dëkk bi, yow xanaa neex.
Xoola Tasaare tasal dëkk bi, yow xanaa neex.
Général tasal dëkk bi, yow xanaa neex.
Hey, Tasaare wasaarel dëkk bi, yow xanaa neex.
Ma naan lu bees tàq.
Hey bundux.
Lu bees tàq.
Bundux.
Lu bees tàq.
Hey bundux.
Lu bees tàq.
Hey bundux.
Tasaare général
ñoom dañuy dem ba faw bundux.
Mbasa mbasa.
Bundux.
Loolu nuyoo bi la ci li Papa Bana wax. Papa, nuyoo bi yaakaar naa ni mbokk internet bi xaw na yaañju tuuti. Comme ni ma ko doon waxee sànq rek, ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy Parcelle Case ba, fekk si fii Tasaare ak ki nga xamante ni ñooy général, ñu fas yéene ci àdduna bi yëpp. Man nag dama bëgg ngeen defal ma benn boo xamante ni ci El Vision Média la, nga xam ne El Vision Média mooy télé askan wi, mooy télé bi nga xamante ni mooy dem fépp sans frontière. Ngeen nuyool ma mbokku internet yi nga xamante ni ñooy seetaan El Vision Média, ñu soog a dem.
El Vision Média neexu leenam.
Hey, kenn bañu ko.
Vision Média.
Hey, waa wallaay ni kenn bañu ko.
El Vision Média neexu leenam.
Hey, waa wallaay ni kenn bañu ko.
Waa wallaay ni kenn bañu ko. El Vision Média neexu leenam.
Waa wallaay ni kenn bañu ko.
Waa wallaay ni saf leenam.
Hey, suñu télé bi télé la. Hey, suñu télé bi Waaw, dee leen ko xool di ko xool.
télé.
Hey, dee leen ko xool de di ko xool.
Télé.
Xoolal mbim réew. Waaw, bim réew. Hey, bim réew. Xoolal boo ci nekkee gone da ngay jongoo liggéey. Waaw, te am jom. Waaw, te nangoo liggéey. Xoolal. Hey, suñu télé bi télé la.
Télé la.
Hey, suñu télé bi télé la.
Waaw waaw, ankay télé la.
Xoolal suñu télé bi télé la.
Latir da ngay wax ni télé la.
Hey, suñu télé bi télé la.
Waxal waxal, ah ni télé la.
Hey, suñu télé bi télé la.
Eh, ni télé la.
Fii nag xoolal fii. Waaw waaw, xoolal suñu jàmm nga fi. Waaw, suñu jàmm nga fi.
Waxal.
Suñu jàmm nga fi.
Waxal.
Hey, suñu jàmm nga fi.
Waxal.
Suñu jàmm nga fi.
Waxal.
Xoolal, di nga añ, di nga reer, di nga ndékki nag. Xoolal, toog seetaan teelal. Xoolal, hey, dundal doo waxal doo doo dee.
ah
D'accord, lii maa ko def ci nuyoo bi nga xamante ni moom ngeen nuyoo El Vision Média, yaakaar naa ni neex na trop. Donc général, lii yaakaar naa ni lu xumb la. Gars yi yaakaar naa ni namoon nañ lii parce que corona bi empêché woon na lii. Donc tey ambition bi lan la?
Ambition bi di la wax ni dañoo nekk ci projet. Suñu son bi ñu ngi koy waajal clip, en même temps tam ñu ngi waajal ay vidéo yi nga xam ne ñu ngi waajal dugg YouTube. Waaw, ñu ngi si projet yi daal, ñu ngi si lépp daal.
Projet yi lan la exactement? Clip la, def ay festival wala?
Waaw, clip bi day am festival ndax ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, parcelle ñëpp la ñuy woo ndax son bi son parcelle la.
Son parcelle la.
Ñun parcelle lañ dëkk.
D'accord.
Parcelle lañ am.
Kii Tasaare, fii nii ci parcelle tey nan ngeen fiy dundee tey ak ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk, fan si affaire yooyu, nu ngeen koy gérer?
Waaw, ni ñu koy dundee mooy maanaam di am kontaan si ñoom, ndax mën naa ni ñun fi leen dëkk te fi leen màggee, fi leen yaroo. Mais maa ngi nuyuwaale waa Touba tamit, di leen wax maa leen nuyu bu wér a wér.
Waaw, di wax waa Sandaga tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp daal. Waaw, fii ni nga ko dundee mooy métti na, mooy loolu, ndax fa maanaam bëgg nit dafa metti, bëgg nit yàlla xam ne dafa metti. Des fois da ngay bëgg nit ba mu jaral la, xam nga li nga waroon a defee jëndee dara nga jël ko connexion ngir seetaan vidéo am, kon kooku amoo fayam, n'est-ce pas? Kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan Tassare ak Général rek, amuñu seen fay, ndax ñun bëgg nañ loo xam ne maanaam di leen di bëggal à tout le temps quoi. Mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, man daal loolu laa wax quoi, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp quoi.
Bala ngeen a sant gërëm, comme ñaar ñi def nañ prestation, yéen ñaar aussi tamit bëgg naa ngeen ñamal ñi nga xamante ni ñooy internet yu El Vision Média ci comédie musicale bi nga xamante ni moom ngeen def, ngeen am lu ngeen leen ci ñamal.
Dal na si ñamal léegi lu neex.
Waaw, moom lan la bëggoon a ñamal ko si avant tout sax, lan la bëggoon a ñamal ko si?
Xanaa di bundux di ñàkk rek, booba tey de mu ngi toog di ñàkk rek di. Ah.
Waaw, moom la ñàkk na.
Ñu bunduxal ko.
Waaw, ba tey bu la neexee mën nañu koo bunduxal de.
Pabana neena, Pabana neena, Tassare ak Général ñun dañuy dem ba faw bundu. Latir Mbaay la, Latir Mbaay la, Tassare ak Général ñun dañuy dem ba faw. Pabana neena, Pabana neena, Tassare ak Général ñun dañuy dem ba faw.
Séeréer bi nee na, Joola bi nee na, Ah, tukulóor be
Bundu. dañu war a bundu. Lu bees tàq.
Bundu.
Lu bees tàq.
Bundu.
Tassare ak Général ñun dañuy dem ba faw. Basa basa.
Lu bees tàq.
Ajan aj leen wuy sama bees a bees bundux.
Waaw, loolu doy na waar, barki Sëriñ Tuubaa, loolu dafa fees, barki Yonent bi.
Bu ndox ngeen daal ba mu xumb. Donc tey peut-être temps bi sama réalisateur mu ngi wax ni affaire yi neex na trop peut-être, waaye tamit yoon yemul ci benn. D'accord, avant ma leen di quitter tey, xam nañ ni aar ni mu mel, aar dafa fiir tey, aar tey bëggul lu ñu koy booleeg métier yu bëri parce que concentration bi mu xamante ni moom la laaj. Donc tey yéen tey aar bi comme ni mu méttee nii tey, ñan ñoo leen di jàppale tey? Par exemple tey kan mooy woo kii Tassare tey ci ruq par exemple ne ko kat affaire yi dëgër na, jëlal lii nga jàpp si jënd si reer, parce que aar bi aussi tamit fayam dafa xaw a yéex.
Waaw, loolu dëgg la, aar bi fayam dafa xaw a yéex, mais loo xaaru doo ko fekk. Olof Njaay ne loo xaaru doo ko fekk. Waaw, ndax bi muy metti moom nga daw, bu neexee rek doo ko fekkee. Moo tax dañuy taaxeerlu rek. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, képp kuy.
Ñan ñoo leen di dimbali?
Waaw, ñuy dimbali bari na. Man moom yaakaar naa ñi may dimbali bari na, man ak Général. Waaw, mën naa ni gaa yëpp quoi, waa Parcelles, waa marché Sandaga, waa Dior, waa Mermoz, waa Ouest Foire, waa Touba, Ndar, ay Kédougou, nga am lan moo gaa yi fépp de.
Léegi dernière question bi nga xamante ni moom moo laay laaj, nan ngeen, yow sax laay wax, peut-être après dinaa ko laaj Général, nan ngay def ak xale yi jigéen yeeg affaire yooyu noonu?
Waaw, xale yi jigéen ñi ñuy def ak moom lu
Parce que boo commencé am succès tuuti dañuy commencé di la topp.
Waaw.
Est-ce que ñu ngi lay topp sax d'abord?
Non, man moom kenn topp ma. Non, man moom kenn topp ma quoi. Waaw, te tamit xale jigéen moom ñoom seen affaire mi ngi noonu quoi, yaa ma gën a xam.
Nangu woo ma wax lu leer daal, nangu maa wax lu leer Général.
Waaw.
Li ma ko laaj, xale yi jigéen ñi boo commencé am succès ñu topp la affaire yooyu, nan nga koy gérer? Parce que Général daa mel dafa jantal quoi.
Non, bul wax loolu saa man foofu ma de, man damay liggéey, sama yaay daf ma ne liggéeyal.
Mais quand même boo commencé siiw, am succès, booy ñoom fa laa budda dinañ la topp.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, xam nga jigéen ak pexem.
Waaw, noo leen di gérer quoi maanaam?
Waaw, xam nga rek suñuy gaañ lañ, parce que lu mënul ñàkk moom faaw mu am. Olof Njaay ko wax, xam nga des fois moom du ñàkk moom. Waaw, yow góor nga may góor, am na yoo xam jaru ñuy wax moom. Sama yaay laa gën a nopp sax.
Man sax damaa bëggoon maire bi dugg si nii, ma laaj ko quelques questions bu fekkente ni mën na nekk. Yaay booy, bu fekkee mën na ñëw.
Non, maire bi loolu da nga ma koy may. Da nga ma koy may, waaw, loolu may ma ko.
Ah.
Waaw, man maa la ko ñaan, may ma loolu.
D'accord, amul benn problème. D'accord, tey jii nii fii nga xamante ni mooy Parcelle, laaj naa ko Tassare, ñan ñoo nekk di la jàppale et tout ça affaire, parce que art bi aussi métti na.
Waaw, ñi ñuy jàppale moom bëri na moom. Ñaar ñuy toog rek si ñu ñuy jàppale lañ bokk. Chaque jour, tout le temps, jógu di ñuy xelal, di ñu wax def leen nii, def leen ne, ak Youssou mii ak Cheikh Ndiaye.
Ak suñu ménageur ak gars yu bëri, waa Parcelle daal ñëpp, artistes yëpp ñu ñuy jàppale. Kenn seetaanuñu, wax fa dëgg neex Yàlla, kenn bàyyiwuñu, kenn seetaanuñu, ñëpp ak ñuy jàppale. Lu ñu soxla suba bëggoon gars yi dañ ciy dox, xanaa ñun ñooy bañ.
D'accord, avant ngeen tàggatoo ma jox saay mu tàggatoo, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo leen la rek mooy di nuyu Sénégal, di wax tamit ñun ay ndaw lañu rek, te tamit nekkuñu lu dul di jàng. Li ñuy def nii lépp jàng la rek pour ñun, ndax nag waaw àdduna yaakaar naa ne moo demee nii. Waaw, di wax ñëpp nag ñu ñaanal ñu, di wax ni ñu jàppale ñu, waaw, ndax nag loolu moom mooy suñu yitte daal, ndax ñun aar la ñu am.
Aar lañ am. Papa.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp, di sant. Man moom sama yaay laay njëkk a nuyu. Waaw, di ko kii waale si passage bi, maa ngi lay nuyu waale yaay booy. Waaw, sama yaay bopp boobu, di nuyu sama papa ak waa famille bi yëpp, bàyyi ma kenn ku lim juum. Waaw, di leen wax ñu jàppale ñu si aar bi rek, comme lat nu mu ko waxee rek, aar rek lañu am, moom lañ xam boobu ba léegi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla gars yi gis ñu jàppale ñu, yaa ma gën a xam, mu gën a dem si kanam.
Mu gën a dem ci kanam. Tasaare, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di wax képp kuy bëggee Tasaare rek, Tasaare mi ngi lay jox sa wàccuwaay, di la wax ñaan yi. Man li ma gën a am solo mooy ñaan. Waaw, man noonu laa mel, man ñaan moo ma gën lu mën a am. Barki Sëñ Tuubaa, man nit ki nga may ma 100 francs wala nga may ma ay millions, nga ñaan moo ma gënal, ndax ñaan mën a am lu ne, ñaan si la lépp nekk. Waaw, maa ngi wax ngeen dolli ma ñaanal bu baax a baax a baax. Maa ngi sant nag ñëpp, di gërëm maire yi ak paa yi ak xale yi ñëpp ñi nga xam ne ñooy fecc bu ndox bi tamit. Waaw, xam nga bu ndox bi daal ñu koy sinap, ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, gis naa seen sinap yi, barki Yonent bi, ñu ngi koy sinap lu neex. Xale yu jigéen ñi ñëpp maa leen nuyu, di leen sant bu gërëm. Waaw, jaajëf waay sama gaay yi, bëgg naa ñëpp daal.
Général.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi lay gërëm yow sa déplacement avant tout d'abord. Xam naa ne sonn nga trop ci yoon bi bi ngay ñëw. Di nuyu sama caméraman bu baax, di ko wax maa ngi masawu si jonkan bi, nga baal ma. Di nuyu sama yaay bu baax, sama xaritu xol, daf maa bëgg lool. Li ma sol kaw ba suuf, billaay wallaay moo ko jënd, billaay wallaay wa taalaay, kaw ba suuf li ma sol sama yaay ko.
Maire bi xam na sañse de.
Ah, général la yor tamit. Di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu sama papa bu baax, di leen wax ñu dolli ma ñaanal. Waaw, di bëggee tam fans yëpp, maa ngi bëggee ñëpp tamit, waa 442 maa ngi bëggee ñëpp, waa Dosé gaa yëpp maa ngi leen di bëggee. Di mag tam sama mag, sama grand frère mooy Boubacar, sama taawu yaay, ku ma bëgg la tamit, ku ma jàppale la, maa ngi koy nuyu waale. Di gërëm tam waa Fat Ar Youssou, mënu ma ko fàtte, sama xaritu xol la moom it, maa ngi koy siyaar.
Ok, mbokk internet yu El Vision Médias, yéen aussi maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi ngeen doon teewlu, di jaajëfal sama caméraman Junior bu Waly. Donc mbokk yi ñu bàyyi leen ak ngeen tàggatoo gaay rek, comme ça ñu demaale ko.
Waaw, ndax nag daa am loo xam ne nii tamit comme ñun ay doomu aar lañ te dañuy ay xale, moo taxoon ma am loo xam ne nii dañ kaa dama ko bëgg a waxtaanee ndax ñu dégguñu. Moo tax ma ne jàpp sa yoon di ko daw bu baax. Xoola jàpp sa yoon di ko daw bu baax.
Def ko nankaa gën.
Xoola jàpp sa yoon di ko daw bu baax.
Def ko nankaa gën.
Xoolal hey day ñëw.
Billaay day ñëw.
Papa day ñëw.
Latir waxal day ñëw.
Général day ñëw.
Billaay wallaay day ñëw.
Hey yàggul dara day ñëw. Waaw, xoolal yàggul dara day ñëw.
ah
Loo daw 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 daw, tal mboto tal xoolal tal ropalaan, du tax nga yegg si li ngay jot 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 jot. Xoolal hey général neex na leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Sara neex na leenam.
Billaay wallaay gisuma noonam.
Yëngal xoolal
général da koy yëngal.
Hey wax leen ko benn yoon.
Yëngal.
Hey
général da koy yëngal.
Wuyoo hey yëngal ngël kon Général.
yëngal. Général da koy yëngal.
Xoolal mbokk yaayu général yëngal ngël. Waaw waaw, général da koy yëngal. Xoolal lu yàgg dëgg la. Hey yëngal. Ay waay général da koy yëngal. Xoolal seen ànd ku ko nar a yàq yàlla na nga dee. Seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na nga dee. Seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na nga dee. Di dee di dee di dee, kenn du la suul. Doo dee ngay dee, petit di dee rek ngay dee. Di dee di dee di dee, kenn du la suul.